كنت أسير الحيرة أحمل قلبا تاه، كان الصمت مخيفا قبل كلام.
Asalaamaaleykum. Ñu ngi nuyu bokki jullit yi Sénégal yëpp, di nuyu bokki taalibe yi, di leen sant itam ci jagleel gi ngeen ñu jagleel bis yi ngir waxtaan ci Al Azhar, di ko rafet lu baax, di wax ne Azhar moom mën naa ne mooy daara ju gën a mag ci Sénégal ju yëngutu jàngale ak jàngale ginnaaw bi état bi jàllee. Li tax ma wax ko itam, ndax daara joo xam ne lu ëpp 80,000 dongo ñu ngi fi, ñi fi jàngale jege 200, daara yi jege 400 wala mu ëpp ko. Yaakaar naa ne loolu kullu état amu ko fi. Kon daara ju mag a mag la. Sëriñ Mourtala nag moo ko sos. Wax nañ ne mi ngi tàmbali liggéey bi ci année jeexitalu année 50 yi, muy liggéey boo xam ne jamono neexut booba, diire na lu jege 15 at wala mu ëpp ko. Muy def lu mu fortaat def ci, lu mu am def ci, ba wax nañ ne sax am nañu ko daan wax naan li ngay daj nii de ngir tabaxi, bëgg tabaxi daara, mën nga ko def ci sa kër gi, àggale ko ci, defee sa kër gi mu baax moo gën. Ndax boobaat ñu koy wax waxuñu ko sax ngir waaye rek dafa indi lu ñu xamul woon booba, ndax daara yi ci anam gi dafay bariwul woon. Boole ci itam ñi nga xam ne ñoo daan génn ci daara yu mel ni ñu di leen gis, seeni comportement itam dalul woon seeni xel, ba taxoon ñu doon ragal. Moo tax ñu ko daan wax loolu, daan ko wax loolu. Waaye moom booba am na gëm-gëmam rek ci ne moom Yàlla lay liggéeyal te dana am résultat. Mu continué ci noonu ni ma ko waxee ba 1974 75 ci la ubbi école bi jëkk, muy bi ci Ndam. Wax nañ ne bi ñu àggee ci ubbite ga, Sëriñ Moustapha Bassirou la tànnoon mu nekk jëwriñ ji nga xam ne moo jiite woon organisation ubbite ga. Muy ubbite goo xam ne bu rëyoon la, bu xumboon la, ndax woowoon nañ ci kilifa yi diine yi Sénégal yëpp, mu nga xam ne ñëpp it wala ñu ci ëpp teewoon nañ, wala ku ci teewul yebaloon nga sa ndaw. Naka noonu kilifa yi àddina yi, mu doon bis bu rëy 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 ci diine ji, doon bis bu mag a mag ci Cheikh Mourtala ak jullit yi. Kon noonu lu ubbite ga demee woon. Ba mu jàllee nag, bañ war a tàmbali liggéey, dañ ko woote. Bi ñu wootee ne ñu jóge fu nekk ci Sénégal ñëw di jàng si. Ba dem ba mbooloo mi bari lool, rawatina li ko yokkoon loolu mooy classe yi dafa bariwul woon, ndax ñeent rek moo fi jotoon a noppi booba. Kon ñeenti classe dana jafe mu mën a jël mbooloo mu bari ma fi daa ñëw. Ba taxoon Sëriñ Mourtala daal teel a xalaat ne li nga xam ne mooy war a nekk saafara, kon mu jéem koo yaatal ci réew mi, fexe ba nit ñi da jàngukaay jege leen, ba coono yi tuxu di ñëw Ndaam wàcc leen. Kon ci loolu la xalaate sos daara yi ci Sénégal, di ko tasaare, tàmbalee ko ci Bambey, Kaolack, Thiès ak Saint-Louis ak yu mel noonu, ba dëkk yu baree baree bare, ba Azhar tasaaroo fu nekk tey. Ba mën nañ ne dëkk bu mag bu nekk Sénégal te tey am na Azhar. Bi mu demee noonu nag, kon dafa laaj organiser, ñu daal di koy séddale ay marakis. Ay marakis mooy école bu mag boo xam ne nii ku fa dugg da nga fa mën a jàng ba am baccalauréat, te itam day boot école yu ndaw yu baree bare, mal day boot ay furon raisiya. Yooyu mën nañ cee tudd école bu mel ne Markaz Xaadimu Rasul ci Ndaam, wala Markaz Cheikh Mamadou Moustapha ci Kaolack, wala Markaz Cheikh Mamadou Fadal ci Dakar, wala Markaz Cheikh Abdoul Ahad ci Saint-Louis, wala Markaz Cheikh Abdoul Khadir ci Louga, wala Markaz Soxna Maymunatu ci Touba, wala Markaz Serigne Mbacke Bousso ci Touba, wala Markaz Cheikh Mbacke Gaynde Fatma ci Ngaye Mekhe, wala Markaz Cheikh Ibra Fati ci Darou Mouhty. Kon loolu mooy marakis yi. Markaz nag mooy li ma ko waxee, école boo xam ne mën nga faa jàng ba am fa bac, te ay furon raisiya topp ko. Faron raisi nag ci mustalahu Azhar mooy école boo xam ne ni mën nga faa jàng ba am brevet ba noppi mu boot école yu ndaw yu bare bare. Yooyu moom bari na, ndax markaz bu nekk rek am na ci lu bari lu ko topp yu mel noonu. Mala misaal, ala sabil misaal, Ndaam masalan, Jurbel faru raisi la boo xam ne moo da koo topp, wala Mexe Lambaay wala Gat wala Rafan, yooyu yëpp ay faro réussi lañ yoo xam ne ñoom itam école yu ndaw yu bari da leen topp. Noonu mu amee ci Ndaam ni la amee ci yeneen yi. Kon noonu la demee. Azhar bañ ko ubbee moom li nga xam ne bokk ràññeel na ko école yu baree bari mooy dafa wutul frontière ci ñi fi war a jànge. Moom képp ku dul jullit rek am nga sañ-sañ jàngale fi. Moo tax tey daara ji foo ci dem tey danga fi fekk kuréelu Sénégal yëpp, moo xam ay xaadir lañ, moo xam ay tijaan lañ, moo xam ay layeen lañ, moo xam ay murid lañ, moo xam ku askanu sax ci benn ci tariixa yooyu ci Sénégal. Naka noonu waaso yi Sénégal ñëpp fi nekk, pulaar yaa ngi fi, séeréer yaa ngi fi, joolaa yaa ngi fi, wolof yaa ngi fi. Te li ci yéeme mooy ñoo ñëpp dañuy dund ci jàmm, kenn du seq ak sa moroom dara, duñu xiiroo, duñu ŋaayoo. Loolu nag li ko waral mooy ki ko sos xam nañ ne amul frontière ci lislaam, te itam xam nañ ne béréb la boo xam ne lislaam rek lañ fi sàkku, moo tax ku nekk sawar fi. Loolu nag mooy li fi am bañ ko ubbee ba tey ji. Ndaam bañ ko ubbee ci jamono yooyu nga xam ne li may wax ni nit ñi xamaguñ ko woon, boobu boo fi ñëwee da nga fekk waaso yëpp ak kuréel diine yooyu yëpp ci Sénégal. Azhar nag lépp la ñuy jàngale, mën naa ne dañuy jàngale bu dee wàllu diine, dinañ jàngale Quran, di jàngale tafsir ak mboolem xam-xam yu aju ci alquran, di jàngale xadis ak xam-xam yi aju, di jàngale fiqh ak xam-xam yi aju, di jàngale tawhid, di jàngale sira. Bu dee ci wàllu luxa itam dañ fiy jàng naxwu, di jàng balaaxa, di jàng adab, di jàng nusus, di jàng yëpp xam-xam yoo xam rek dafa aju ci luxal arabiyya. Bu dee ci ulumul ijtimaai yi dañ fiy jàng géographie, di fi jàng taarix, di fi jàng falsafa, di fi jàngale mantiq, di fi jàngale yu mel noonu. Bu dee ci luxaat yi ñu ngi fi jàngale français, di fi jàngale anglais, di fi xalaata jàngale itam luxaat maxalliya yi, maanaam làkki réew mi. Bu dee ulum ñu ngi fi jàngale riyaadiyaat, di fi jàng physique, di fi jàngale kimia, di fi jàngale yu mel noonu. Nga xam ne kon mën nañ ne école la boo xam ne lépp lañ fi jàng, di fi jàng diine, di fi jàng àdduna. Loolu nag dimbali na ko ba résultat yi mi am itam di résultat yu ràññee ko, yu ñëpp mën a teg loxo. Ndax bañ ko sosee ba léegi ay élèves di fi jóge di dem bitim réew, seetlu nañ ne mboolem ñi fi jógee bokk nañ ci ñi gën a ràññee ko foofu ci seen niveau ak seen yar. Loolu Yàlla defal na leen ko. Bi état bi organisé itam baccalauréat yi mat 4 at 5 at ginnaaw ba léegi, bokk na ci école yi nga xam ne ñoo fa gën a ràññeeku, muy Azhar bokk na ci ña fa gën a ràññeeku ci ay résultats am. Ñi ñuy orienté itam leen yóbbu ci université yi, moo xam yu San Dakar la, moo xam yeneen yu privé yi lañ, ñu ràññeeku la ñu doon foofu. Kon loolu barke la boo xam ne Yàlla def na ko ci daara ji ak man-manu jàngalekat yi nga xam ne ñoo fi nekk. Kon loolu itam dañ ci sant Yàlla bu baax a baax. Azhar nag jeex itam moom ju rëy rëy la, yaakaar naa ku amul seetlu rek man ko wax. Man damay wax ne activité yi ñuy def ci diine ci dëkku Tuubaa bi ak fu bari ci réew mi, boo ci génnee ñi nga xam ne ñoo génne Azhar la cay des du bari fi mu ne nii ñu toll léegi. Ndax loolu Yàllaa ko def, ndax wax dëgg Yàlla ay cadre ñoo fi génne ñoo xam ne seen comportement, seen suluk, seen lépp ay misaal lañ ci. Loolu moom bokk na ci li Yàlla dimbalee Azhar. Kon loolu ñoo ngi sant. Boo dee xool rajo yi itam ngay déglu, bari na émission diine yoo fi dégg wala émission yu ñu wax yu yoo fi dégg yoo xam ne ña koy def ñëpp waa Azhar lañ. Naka noonu man dama naan Azhar lii moom bu ci yamoon kese te deful leneen, maanaam liggéeyal na lislaam lu bare bare bare, liggéeyal na yoon murid lu bare bare. Muy àll bi. Àll bi da ngay dem fi béréb ñu naan la fii de bi fi daara ji daara nam, bu ñu bëggoon a jàng leetar dëkk sàngam la ñuy dem, wala dëkk sàngam wala dëkk sàngam. Tey nag dëkk yi la koy wax, foofu dem da ngay fekk am mbooloo moo xam ne tey ñi ay borom xam-xam lañ, ñee ngay jàngale, ñee ay conférencier lañ, ñee ay imam lañ, ñee ay nangam lañ, te ñoo ñëpp foofu lañ dale jànge fa, kon na seen njàng ba am seen diplôme. Ñenn ñi tey ñu ngi ci état bi. Jeexit jooju dafa feeñ feeñ sax ba ci wàllu dëkkuwaay yi. Am na dëkk yoo xam ne da nga fay dem ñu ne am na dëkk wala boog am na dëkk boo xam ne dama ko visité man, masuulu école bi ne ma sëñ bi de man damay sant Cheikh Mourtada, ne ma fii de suñu dëkk bi loo fi seen mu di tabax ñu génne ci daara ji ñoo koy def. Ma xam ne loolu nag kon mooy résultat Te lii itam ci diggante 45 ans rek la, maanaam yàggut, diggante bu gàtt gàtt ci la Azhar réalisé loolu may wax noonu. Kon loolu dañ ci sant baax. Li des nag mooy li ma wax lépp dafa taxut nit ñi xam Azhar ba léegi, ndax ñu bare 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 fi ne dañ ko jàpp école privée, nga xam ne bu ñu amoon sax seen lu baax luñ bëgg def tey foog nañ ne Azhar bokk ci, ndax yeyewu ko, ndax day fayu. May xamal ñooñu nag ne leen yeneen ci njuumte lu mag a mag a mag. Azhar maanaam école privée la, waaye fay du ci cosaan, ndax Sëriñ Mourtala bi mu ko ubbee dafa bëggoon rek nit ñi jàng, fu waay jóge ñëw jàng dëkk mu dëkkal la di la dundal. Wante ku nekk xam na ne jamono neexut woon, mënu ko woon booba. Tax boroomi xel ak boroomi xalaat xalaatal ko ci ne ko daal sëñ bi buñ bëggee liggéey bi dox te du am gàllankoor, il faut que ñu teg ci dara lu ñuy fay. Wax nañ ne kooku sax sëñ Moussa Bassirou mi nga xam ne moom la ñu organisé la woon ouverture yi, wax nañ ne moo ko wax Sëriñ Mourtala, nga xam ne ci loolu moo doon sababu ñu teg fi ñuy fay li ñuy fay. Waaye Sëriñ Mourtala loolu mos koo neex. Wax nañ ne sax bokkoon na ci li ko daan jokkaleeg yenn jàng yenn ñu ngi dénk daara ñu dàq nit ngir dafa mënta fay, wala ñu ne nit dafa mënta jàng ngir ñàkk fay. Loolu moom bokkoon na ci li ko daan gën a metti, nga xam ne moom da ko daan jàmbat waxtu wu nekk. Kon fay du ci cosaan. Biñ demee ba tëral ko itam, mën naa ne dañoo tërale noo xam ni rek la ciy jógee dañ ko yemale ci fay jàngalekat ak doxal école bi. Maanaam doxal école bi mooy la fa aju ci courant bu ñu war a fay, wala ndox mu ñu war a fay, wala téléphone bu ñu war a fay, wala kare yi ñuy jànge. Loolu mooy li nga xam ne moom lañ fi tëral, nga xam ne lu ñuy yamale ci bopp élève bi la, ba nga xam ne du des ci moom. Moo tax mën naa ne néew na lool lu ñuy jàngale ba école tëj nga dem ci école fekk faaw des, te des woowu di su ko fab mukk, du ko yor sëñ Mourtala bam fi nekk, wala ñu ko yor sëñ Mamoor mi fi nekk tey, wala ñun ñi fi nekk ñu ko yor, déedéet. Loolu lu fi des dañ koy delloo ci école ba, wala ñu delloo ko ci jàngalekat yi. Kon loolu nit ñi war nañ koo xam, ñu xam ne daara la joo xam ne mi ngi liggéeyal yoonu murid lu bare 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 bare, di ko liggéeyal lislaam. Waaw, yaakaar naa ku vérifié Tuubaa gi rek da nga xam li ma lay wax. Fii bari na bu fi buñ xalaatoon tey bu fi Azhar amut woon, dana am vide boo xam ne kenn du xam nu muy toll, boo xam ne dana fi am. Waaye nag Yàlla dimbali nañu ba Azhar ak école yi mel na moom fexe nañ ba loolu ñu sadd ko. Kon nag ñuy occasion yoon ci loolu di wax ne ñi nag ne leen béréb nga nii boo xam ne fu ñu war a liggéeyal Yàlla, fu ñu war a liggéeyal Yàlla bari na lu nit di fab di ko def fi béréb di ci sàkku Yàlla. Te li ma wóor mooy fii la gëne, ndax fii moom Yàlla rek moo ko tax a jóg, ki ko taxawaloon Yàlla taxoon moo ko def. Moom ci boppam sax jéem na ba tàyyi di sos ay mbir ngir lu gën a woyofal mbir yi ci nit ñi. Moo tax mu daan def transport bi ngeen daan dégg, yem daan taxawal yépp ci ay liggéeyukaay yi la taxoon mu koy def boobu, bëggoon lépp woyof ci nit ñi, moom mu gàddu ko. Waaye nag am na lool, nit moom bëgg-bëggam lay am, waaye nag kàttan moom ku nekk xam na ne mën naa bañ a amee ni ko borom di bëggee. Kon loolu mooy li fi nekk. Kon ni nga woo ne ñëpp daal ñu xam ne ab liggéey ngi ne liggéey yoonu murid la. Ndax damay wax ne ñun li seen handicap bi ñu gën a mag mooy nit ñi dañoo xamul ne Azhar ci projet yoon wi la, maanaam yoon wi ñoo ko moom. Ndax sëñ Mourtala mi ko sos doomu Serigne Touba la, te li muy def lépp it àndoon na ci ak doomu Serigne Touba yi. Ndax firnde ji mooy bañ ko sosee bi fi may wax ak yow nii presque njabootu Serigne Touba gépp ci jànge. Loolu itam ku vérifié da nga ko xam, ñëpp a ci jàng tey, ku ci jàngiwut sa doom jàngiwut sëb sa jàng na ci. Waaw, loolu kon nañ xam ne kon projet bi yoonu murid yi ñoo ko war a taxaw, ñoo ko war a jàppale. Kon loolu rek li ñu bëggoon a sànni, di santaat kuréelu Al Ibada wal Xidma, di santaat kuréelu Ansaarul Xadim, di sant nag dëgg-dëgg sëriñ Xaadim Bàcc Diop ak sëriñ Xaban Diop ak mbooleem ñi leen di jàppale. Di ñaan sunu borom gën leen dolli kàttan ak man-man ba li ngeen nesari liggéeyal yoon ba ko liggéey Sëriñ Tuubaa ngeen man ko ni ngeen ko bëggee ci barke Sëriñ Tuubaa. Jërë ngeen jëf, asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa taala wa barakaatu. Seen mbokk Saliou Mbacké.